Maanaam zalzala moom lay jàngale. Yawmal qiyaam lay wax si nii. Soo xamee ne suuf la ko Yàlla dénkoon, lépp génnee na ko, génnee néew ya, génnee or ba ak jamaa ba. Ñëpp tiit ne waaw, suuf moom lu ko ñeexal ci lii. Lañ doon def ci kawam yëpp ci bàkkaar, suuf seede ko. Lañ doon def ci baax ci lépp, mu seede ko. Loolu lay wax si nii. Moo tax mu ne ida zulzilati, ndéem rëngi-rëngeef ne al ardu suuf, zilzalaha, rëngi-rëngeem ga. Wa axrajati, génnee al ardu suuf, asqaalaha, ndàmbam ya, néew yaag lépp ci ay ndàmbam lañ. Wa qaala, wax al insaanu, xéeféer bi, maa laha, ana lan moo ñeexal suuf waay ba tax mu xamee melokaan woowa. Yàlla ne yow ma isin, bisab keroog, tuhaddisu, dana solo moom suuf, axbaaraha, ay xibaaram. Lañ doon def ci kawam lépp dana ko seede ne dañ maa defoon lii ak lii, ak lañ doon mooy Yàlla ci moom lépp mu seede ko. Ñu ne ko lu tax? Mu ne bi anna rabbaka, ci sababu naka sa borom, awhaa, moo wax yu lahaa, ñeel suuf. Ku Yàlla wax loo nga wax. Yow ma isin, bisab keroog, yasduru, dana gongeeku naasu nit ñi, ashtaatan, mbir mu ñuy way teqalikoo, mbir mu ñuy way fasantikoo, def ñaari kuréel. Kuréel bu téye seen téere jëm ndeyjoor, jëm aljana. Kuréel bu téye seen téere càmmooñ jëm safara. Ñaari kuréel la ñu def. Lu tax? Yàlla mu ne lu yaraw, ngir waneef leen, amaaluhum, seen payoor ak jëf ya. Buñ ca heggee, fa man yaamal, képp koo xam ne jëfoon nga, mithqaala saratin, képp peppab sànqalañ wala atome moo gën a tuuti, xayran, ci xiw, yarahu, dana gis payooram ga. Wa man yaamal, képp ku jëf, mithqaala saratin, ci kem peppab atome, maanaam xay, maanaam saran si ay, kooka tamit yarahu, dana gis payoor ak jëfam ga. Dara du sànku. Lu waay jëfoon mu tuuti mu bëri, da nga ko teg sa bët. Ñu jox la téere carnet bu ko tege nga naan maa li haazal kitaabi laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa ahsaaha. Dara nëbbuhut. Su ko defee sa cër ya seede sa mooy Yàlla geeg sa topp ga. Téere bi nga jàng seede ko. Suuf si nga moyee woon Yàlla, kenn ku nekk tey fépp foo moyee Yàlla, bu ëllëgee loola Yàlla dana ko saxal làmmiñ mu seede ko ca suusa. Ca Ndakaaru ya, ca auberge ya, ñu jël maanaam sambur yi, sambur bi taxaw seede ko, lal bi seede ko, malaan ma nga sàngoo woon seede ko, yére bi nga soloon seede ko. Su ko defee tamit nag, alali jàmbur ji nga sàcc, dajji ko porfor ba tamit, weñ googa seede ko. Billet yi 10 000 yi nga jëloon ak 1 million ya ñuy paqueté yëpp tamit taxaw seede ko, moo ma sàccoon. Yàllaa koy saxalal làmmiñ. Moo tax ma ne bi anna rabbaka awhaa lahaa, ku Yàlla wax loo for nga wax. Kon loolu da jar a bàyyi xel. Kon mbooleem organe boo mën a mooy Yàlla ci say cër dana ko seede, waaye place ba nga ko mooyee tamit dana ko seede. Lépp ñu enregistré ko ci benn kaye boo xam ne maa li haazal kitaab laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illaa ahsaaha.